Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ñu ngi leen fekk fii ci Ndamaatu, ngeen def safar, doon ay taalibe yi Baye Djily. Seen association bi nu mu tudd?
Waaw, li moom mooy association xale yi Baye Djily Mbacke borom léegi-léegi. Waaw, dañu jug pour liggéeyal Serigne Djily Mbacke rek, ndax kenn ku nekk xam na ne moom léegi moom suñu lépp rek jug ci liggéeyal Serigne Djily Mbacke borom léegi-léegi, ndax li mu ñu defal ak li mu ñu woon ba ñu bàyyi suñu lépp di jug ndax moom, di juga ko daanu tamit ndax moom, ñun xam nañ ci dara. Waaw, ndax dëgg la ay ndaw lañu, moom tamit ci koñ bi lañ ko fekk, waaye lim ñu defal daal ba ñu koy liggéeyal ñun xam nañ ko. Waaw, ñun nag dara soxluñu fi mu toll nii lu dul liggéeyal Serigne Touba ak tamit topp ci ginnaaw Baye Djily Mbacke borom léegi-léegi. Lu mu bëgg rek ñun pare nañ pour defal ko ko. Moo tax ñu jug pour safar, te safar tamit kenn ku nekk xam na ne lu baax la, ndax lu ci waay def rek sëñ bee lay fayal boppam, ndax moom liggéeyal Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek moom la am, te nekk ci rek daal moo wóor. Ku ci nekkul daal moom nga jéem cee nekk rek mooy li baax. Waaw.
Mu mel ne premier safar bi ngeen koy commencé ba dernier jour.
Waaw, ñun moom daanaka dañuy dem ba nga xam ne 18 safar lañ wax, waaye ñun dañuy dem ba 19 safar. Waaw, ñun moom dañuy liggéeyal Serigne Touba di ci ànd ak Baye Djily Mbacke ba 19 safar ñu soog a bàyyi, te tamit du tax tamit ñu teggi suñu tànk benn yoon. Waaw, bu safar bi jeexee tamit terewul ne dañuy continuer di ñaanal suñu mbokki taalibe yi fi bàyyeekoo, di ko def ay ajuma ñuy ñaanal suñu mbokki taalibe yi fi bàyyeekoo. Safar bi daal moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax daal, ndax sëñ bi daal seetaan nañ ci benn yoon. Waaw.
Waaw, ñu leen di fay.
Ñu ngi leen fekk fii ci Ndamaatu, ngeen def ay safar di doon taalibe sëñ Baye Djily léegi léegi, nan ngeen di dundee safar yi ak kañ ngeen ko commencé?
Waaw, dëgg la, depuis bi weer bi teroo ba léegi ñu ngi si. En plus ñu leen di nuyu, di leen ziar, di sant suñu sëriñ Baye Djily borom léegi léegi, parce que lii lépp du ñun, lépp moom la. Parce que tey bu ñu mënee lii ginnaaw Yàlla moom la. Tey mënoon nañoo nekk ay ndaw nekk si leneen loo xamante ne bi ku ñu gis daf ñuy jéppi, waaye Yàlla dimbali nañu, Baye Djily teg nañu si yoon boo xamante ne bii li ñu nekk kuñ ci fekk di nga ñu si encouragé, te bi di nga ñu si jàppale. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Chaque jour li ngeen di safaree moom moo koy joxe wala association moo koy cotiser?
Waaw, daanaka lépp mën nañ la lépp moom la, parce que ñun bu ñu ñemee rek Baye Djily moo tax ñu ñemee. Moom mooy jël dooleem ak alalam yëpp du ñuy jox. Xëy na dëgg la, du ñàkk taalibe yoo xam dinañu romb li ñuy def neex leen, ñu si delloo seen alal ñoom it di ko barkeeloo. Kon lépp Baye Djily la rek.
Comme ni mu koy safaree fii, dafa mel ne noonu la koy safaree Dakar. Ak bis bu mag bi kañ la?
Waaw, bis bu mag bi moom dañuy dem ba jour magal ba si lendemain magal, lépp dañ koy continuer, magal ba suba dañ koy def, parce que ni mu koy defee fii noonu la koy defee Dakar. Waaw, noonu la koy defee feneen ak feneen. Kon lépp moom liggéeyal maam rek moo ko tax a jóg.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay, di siyaar, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu waa site bi yëpp, di am mbégte ak kontaante ci teewaay bi bu baax a baax.
Baye Djily, ñu ngi la fekk fii sa koñ ngay def safar, chaque année nga di ko def, say taalibe di ko def, di la ci sargal, di la ko duppee. Lan nga ciy wax sa taalibe nga xam ne chaque jour ñu ngi koy amal?
Waaw, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di wax ne moom lépp day wane bëgg-bëggu sëriñ bi rek, ndaxte ñoom jàmbaar lañ lool, ndax ñoom ñoo dajale di def café yeeg yooyu, te niñ koy defee fii noonu lañ koy defee Ndakaar tamit, Parcelle ak Ndar tamit ñu ngi ko fay def noonu, di fa waajal tamit ay cant comme chaque année noonu ñu ko daa def. Waaw di.
Dafa Baye Djily dafa mel ne bu màggalu Touba ñëwee daf koy dundal ci anam yëpp, daf koy dundal ci safar, daf koy dundal ci jàngum xasida. Ba pare, lan mooy sa secret sa diggante xale yi, ndaw ñi?
Waaw, xam nga gone yi léegi moom daanaka seen lépp, seen bëgg-bëgg yëpp day sëriñ bi. Waaw, bu ñu amee njort ne yow sa doxin ci sëriñ bi la rek, ñoom loo nekk ñu fekk sa duñ la xaar ci dara. Ndax jamono yi mu ne maa ngi woon Dakar, damaa génnoon, waaye teew bi ma ñëwee ci laa leen fekk ñu nekk ci di ko doxal. Kon moom mu ak xel mu dal tamit am na ci, ndax ni ma ko doon àndee ak ñoom di leen ko gungee dem ba xaaratuñ la ci, buñ la gisee buñ la gisul ñi ngi ci. Mooy waral ne mooy li sëñ Mountakha doon wax naan ndaw ñi ak jigéen ñi ñëpp seen xol yi sëriñ bi moo ci nekk. Waaw, kon am na secret bu nekk ci biir loo xam ne lépp daal sëriñ bi la rek. Waaw.
Nan nga koy waajalee? Ndax bu ñu nee tey ñu ngi ci, tey la woon jour bale bi, bale bi noo ko dundee? Ak jour màggalu Touba nan nga ko fas yéenee dundee fii?
Waaw, comme ñoom ni ñu ko fas yéenee defee, danañ ko tàmbali benn fan safar lañ ko tàmbalee ba ca bis ba bu soobee Yàlla. Waaye danañ ci jàpp tamit benn bisu cant goo xam ne day aajowu ñaan ko mbokki taalibe yi ñu ko àndaloon, ñu ñaanal leen ci jàng ci ay kaamil. Mbale beet noonu lañ ko doon defee ñoom suba ba tey ñu ngi fii di bale, di dindi tali beeg kii beeg yooyu yëpp. Màggal gee ñu ngi ci ki comme nag yooyu ñu daa séddaleeg yooyu dañ koy def ay berne, donte buñ nee suba la wala ci bis bi ñu séddale comme mbokki taalibe yeeg comme yooyu noonu incha allah.
Baye Djily, yéen a ngi ci Safar waaye ku ne Ndaamaatu xam ko ci ndox ak yeneen, nan ngeen koy dundee ak waajtaayu màggal sa màggal gi moom ak na ba pare?
Waaw, waaye tawfeex la comme que moom ñu moom suñu lépp bëgg-bëggu sëriñ bi la. Waaw, te gan ñi ñëw ak yooyu mooy waral luñ ci mën rek danañ ko ci def, mooy ci mu set, ci bale, ci ndox mi moom ku ne xam na ne neexut a kii ak yooyee ak yooyu. Waaye di ñaan comme ñi nga xam ne am nañ ci ak mën nañ ci dara, muy mel ne monsieur le maire, waaw, ñu gën cee taxaw bu baax a baax daal, gën cee jàpp, ndax gan ñi ñëw ak def yëf ñooy danañ ci def suñ kem kàttan incha allahu rabbi, luñ ci man ba gan ñi duñu am tumuraanke benn ci benn côté incha allah bu soobee Yàlla.
Safar yi comme ni ñu koy commencé premier safar ba 18 safar, ñoom sax nee nañ 19 safar. Ndax Dakar it noonu la koy continuer?
Waaw, Dakar, waaw, Dakar ñoom it ñi ngi ci ak Ndar tamit ñi ngi ci kii, te ñoom jàpp nañ ci bisu cant gi ñuy def sax, ñoom tax ñu teel koo def mooy le 10 bi, comme que waa Ndakaaru dañuy màggal si Touba, suñ ko defee le 10 continuer café yi daan ay 3 jours yooyu teel a mën a màggal si ànd ak ñoom lii continuer ko, moo waral dañ naan ba 18 safar sax, waaye mën naa continuer ba weer wi jeex incha allah bu soobee Yàlla.
Comme ni ñu ko waxee ne ñoom it chaque àjjuma dañuy wàcce ay kaamil jëmale ko sek way dawla yi. Mbàkke, noonu noo leen ko tàggatee ba chaque àjjuma ñuy wàcce kaamil bi fàttali ko ñi nga xam ne ay way dawla sa ay ndaw lañ?
Waaw, mooy comme ni ñu ànd ak ñoom te mooy ay nit, mooy la sëñ Sall def na nag defar day aajo ak taxoo. Boo nekkee ay ndaw doonatul loo xam ne di dóor wala nanga wala day am ni ngay doxee, ni nga bëgg ñu doxee ko ngay fexee ñuy doxee noonu. Bu ko Yàlla def na la xiirtal leen ci bëgg-bëgg sëriñ bi. Waaw, soo leen ci teetee rek benn yoon wi danañ mën a am ñoom seen jaar-jaar bopp ba danañ ca mën a dem ca ba xalaat ci yoo xam ne sax yow xalaatoo ko ci woon ak def yow. Waaw, moo war a mën a dagg itte yi fu mu mën a fekk, fu mu mën a nekk rek, dagg itte yëpp ñëw ànd kook ñoom. Dem na ba jot gi moytu ko ndax fu ne ngay dem, waaye teewut ak sant Yàlla mooy amul dara lu ci sooxe. Waaw, ni ma doon defee activité yëpp ñi ngi defee nu raw noonu sax, te dajale mooy li ma wax naan lépp ta li sëñ Alaaj Ba wax naan lépp ñun taalibe yi la rek, ndaxte mooy yi ñuy tegale juróom juróom yeeg fukk fukk yooyu moo dem bay def loo xamee ne si ni am nañu yori million te mënuñ koo defee noonu. Waaw, kon lépp daal ak sant nga xam ne sëriñ bi teg na ci loxoom bu baax a baax ndax.
Bu ñu ñëw laaj la ay question sa laaj ñu ci tur wi di Baye Djily léegi léegi, Baye Djily léegi léegi lan moo ko waral, ndax ñi seetaan Infos Rewmi ñu xam ne léegi léegi kat lii ko waral.
Waaw, léeg-léeg mooy comme li may wax rek, du loo xam ne Baye Djily moo ko sàkku tudd ko boppam wala leneen, nit ñi xëy na ñoo koy doxee ñii ba ci am na ñoo xam sax jàpp nañu ci wàllu ñaan kese la, waaye ba ci comme dimbali wala yeneen yu ci bëree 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 bëri. Te am na ci loo xam ne defub Yàlla la, ndax yaakaar naa ne xëy na léegi sax léeg-léeg bëri na, léegi sax ngi dégg ay léegi-léegi yu bëree bëri, waaye ak cant la, ndax nit sooy def lu baax te kenn fekk si la war ngaa siyaat sa bopp. Waaw, kon booy def ba ku nekk tey jii fu ne ngay dégg léegi-léegi ak sant la daal bu baax a baax.
Baye Djily, nga leeralaat ñu tuuti rek kan mooy sa waajuru góor ak sa wu jigéen, comme ñu baaxoo seetaan Infos Rewmi ñu gën a xam Baye Djily Mbacke mooy kan.
Waaw, xam léegi de Baye Djily mooy li gën a am solo ci xam gi mooy ne ab taalibe Serigne Touba boo xam ne dundam képp da koo fas yéene di liggéeyal Serigne Touba te ñaanuñu Yàlla war ko benn yoon. Waaw, suñ ko namee war ci dara loo xam ne lanay caaxaan lu liggéeyal ko wala leneen, bisu keroog Yàlla nañ ko wute. Loolu daal lu ñu lañuy xam, ndax nit ñëw àdduna xëy na umpale mooy ak ñàkk jaxasoo ak nit, waaye daa am yoon wuñ taxaw woo xamee ne si nii moom waa geesuwuñ suñ ginnaaw, mooy dégluwuñ ci kenn, mooy lépp daal loo xam ne jàpp nañ ne xëy na joom mën nay def ba ci biir nag njuumte doomu aadama fekk la ci, waaye lu ñu def daal seetuñ ci lu neex nit ak lu neex kañaan, daal bëgg-bëggu sëriñ bi lañ ciy dab. Daal di ñaan daal mu teg ñu ci yoon woo xam ne si nii duñ jéem dara loo xam ne doonul lu koy gënal wala lu koy neex. Waaw, waajur wi nag wàllu waajur comme ni nga ko laaj, comme ñi kii ki def, waajur wu góor wi Serigne Cheikh Abi lañ koy wax. Waaw, li tax daal Serigne Cheikh Abi ji mooy doomi soxna Abi mu sëñ Fàllu, waajuru soxna Abi di soxna Asu Cerno doomi maam Cerno Birahim. Waajuru sëñ Cheikh Abi bu góor sëñ Abdourahmane Mbar moom sëñ Balla Coro mi bokk ak sëriñ bi. Bu dee waajur wu jigéen wi, sama waajur wu jigéen soxna Njaxan Mbàkke lañ koy wax mu Cheikh Abdou Lahat. Waaw, ñu bëri Njaxat gi lañ, waaye soxna maam Faati la tudd, soxna Fat Jaxate lañ ko tuddee, waajuru sëñ Saliou. Waaw, waajuram bu jigéen di soxna Daba Mbàkke mu maam Cheikh Anta. Waaw, waaye li ci amaat solo lépp daal di ci delloo loolu lépp leeral ginnaaw bu yooyu jàllee, Baye Djily moom du kenn ku du taalibe Serigne Touba boo xam ne moom léppam daal da koo jaay jënd ko ak taalibe rek. Waaw.
Sa kàddu gu mujj ak looy dénkaat askan wi ak yoon wi nga xam ne nit ñaa ngi waajal ñëw màggal bi. Sa ku xam ne léegi jamono ji accident yi bëri na torop, lan ngay dénkaat taalibe yi nga xam ne ñu ngi waaj a màggal si?
Waaw, mooy taalibe yi dénk gi mooy ak soññ sama bopp di leen soññ rek, mooy comme aw yoon bu ko ñëwee dëgmale ak bëgg ak xër ci sëriñ bi, daw ndànk dal ndànk egsi ci jàmm rek. Waaw, màggal ko comme ni ko sëriñ, ndax màggal gi moom fi mu toll nii mën naa la tàmbali na fépp ci àdduna, ndax foo dem Dakar, Mbuur bi ci guddi rek maa ngi jógee ginnaaw Mbuur te ay cant laa fa ay jógee woon yoo xam ne safar wi ñoom tàmbali nañ màggal gi moom bañ jógee ci Masaalik gi lañ tàmbali màggal gi yëpp.
Noonu lañ ko fas yéenee dund ba bisu màggal ga. Waaw, di wax ne daal bëgg-bëgg googu ñu am ci sëriñ bi, waaw, xam nañ ne Sëriñ Tuubaa moom lu ko waay lebal dana la ko fay, dana la fay lu kawe sa njort, ndax nit ku nekk boo koy lebal ni nga toll nga koy ngay defe, waaye moom bu lay fay ni mu toll xëjut ci kenn. Waaw, bu la fayee rek mooy waral xéewal yi di yaatu ba ku ne xëcc. Ndax taalibe yi daal di ñaan daal sëñ bi gën a dolli xéewal yi bu baax a baax, ndax seen yéene ci sëriñ bi moom kenn nattabloo ko. Waaw, luñ am rek, luñ gis yéene, buñ gisee nit def sax dañ naan buñ sañoon ñooy def lépp. Waaw, di am mbégte.
Lan ngay dénk taalibe yi ak yoonu màggal si?
Waaw, mooy li ma wax, comme daw ndànk ak dal ndànk egsi rek, teg ci maanaam ñi nekk ci dëkk bi ñu dalal gan ñi, yaatal gan ñi, xam ne sëriñ bi moo leen yëkkati. Ku ci mën a génn sa néeg wala sa kër lu mën a doon, ay gan diir bi ñu fiy nekk yàggut, yaatal leen bu baax a baax, di soññee tamit ci berne yi comme ni ko sëriñ bi waxee. Moom weeru màggal ku ne xam na ne kaamil day tàmbali benn fan safar ba bis ba, waaye li ci ëpp solo mooy berne la wax. Waaw, ndàmbalee ko ginaar ba ci gileem. Waaw, boo demee ba amoo sax, nee na yéene ji nee na nga dem fekk ku togg berne nga dem lekk ci berne yooyu noonu, wala nga gis gan ñi lépp ci màggal gi la, gan ñoo xam ne amuñ fu xamuñ fi ñu jëm, nga tegtal leen, wax leen fi ñu jëm ak yooyu yëpp. Waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, man it di leen sant, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di kontaan ci site bi bu baax a baax, di ñaan suñu borom yokku leen ba mu doon ci site yi gën a yaatu ci àdduna, ñu leen di dégg fu nekk. Yow it ak sa caméraman bii nga àndal, yow it di kontaan ci yow, ndax lii rek ak yëg la ak bëgg li ngay def. Mooy yàgg nañ koo waaj, chaque jour ñu ngi doon déggante, fekk ma génnoon te foo mën a nekkit. Waaw, def nañ fa émission, xam naa ne waaw loolu laa te loolu kóllëre la. Ñaan kóllëre googu sëriñ bi sàmm ko bu baax a baax, laqal ñu ko fa yàq yéegul. Di am mbégte di soññ sant tamit ci mbokki taalibe yi. Waaw, nga taxawaay bii ñuy taxaw, waaw, du sama jëmm ji moo tax, Sëriñ Tuubaa moo tax ñu koy def. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom nag tax ñu koy def, am nag fay na leen fayal boppam. Waaw, ñu bañ a ñee seen menn morom, ndax néewuñ ay ndaw lañ rek. Waaw, daal di toog ñuy góorgóor def loo xam ne mag ñi sax amuñ xel moom. Waaw, ndax su ma juumut bañ tàmbalee dajale di cotiser pour waajal yi yàgg na lool. Waaw, kon xam naa leen sëñ bi moo leen ñor, te mën nañoo nekk ci leneen, ndax yaa ngi fi gis ñoo xam ne ña ngi ci yeneen yoo xam ne yu dul yooyu. Waaye di leen ñaan sëriñ bi taxawu leen, kàttanal leen boppam ba milliardaires yi Sëriñ Tuubaa yi ñu bokk ci, ba man di ci jëf-jëf joo xam ne daal maanaam danañ ci ràññeeku lool, ba fu màggal gi ñëwatee rek ni ñuy ràññee kañan kee jëfam ak jëfam, ñu ràññee ci seen i jëf ñoom ñëpp. Ñun sëriñ bi defal ñu noonu ak yéene, xam naa danañ defaat beneen émission pour affaire nag yeeg yooyu bu ñëwee ak yi ñu waajal ci bis beeg yooyu. Waaw, incha allah. Jërëjëf, kontaan na, jërëjëf, incha allah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi la fekk fii ci Ndaamaatu, nga ànd ak Baye Djily léegi léegi mu doon seet si ñi nga xam ne ay taalibeem lan, ay soppee lan, di def tey première sa di def safar bi nga xam ne depuis premier safar ba tey ñu ngi ko démarré. Lan nga ciy wax ak ban yëg-yëg nga ci am?
Maanaam di wax ne asalaamaaleykum, di jiital ci nuyoo bi ne Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. Di wax ne Serigne Cheikh Jëmb yàlla na fi yàgg lool te wér. Di wax ne Serigne Cheikh Abi Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Djily Mbacké mii nii toog. Serigne Djily day jëmm joo xam ne liggéeyal maamam képp ko ñor, muy borom Touba. Saa bu weeru safara yu ñëwee nii lay soññu taalibe yi, nii leen koy jàppoo, di tàngal xéewal yi joxe, di def ay bernde. Ba ci weeru koor gi saa bu ñëwee nii la fiy nekkee di joxe ay kafe ak xéewal gi. Serigne Djily nag maanaam moom mooy borom léegi léegi. Soo ko bëggee xam nag mooy sëtub Serigne Fallu, di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacké, di sëtub maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di sëtub borom Daaru Musti. Kii mooy bete bete, maanaam Serigne Djily ci gàttal daal moom mooy yoon wi. Moom ji dimbali jaam ñi képp ko tax a jóg, liggéeyal Serigne Touba képp ko ñor. Foo ko fekk muy guddi di bëccëg, liggéeyal maamam képp ko ñor. Nii mu koy taxawee fii ci Ndaamaatu, boo demee ca Dakar noonu la ko fay taxawee parcelle. Daayiram ba fa nekk ñoom it safar gi saa bu ñëwee dañuy defi bernde gi xéewal di kiy joxe. Àjjuma bu nekk rek daayira bi fii ci Ndaamaatu dinañ jàngi kaamil di ci ñaanal way daw lii. Kon Serigne Djily ñu ngi koy ñaanal aw fanam gudd, mu yàgg fi lool te wér, te lii mu naal war ko di ko liggéeyal maamam, fi mu ci bëgg a egg yàlla na fa egg ci doole borom Tuubaa. Di ñaanal it waajuram soxna Njaxat moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yàlla na aw fanam gudd. Di ñaanal waajuram sëñ Cheikh Abi, yàlla na fi yàgg lool te wér, seen fan gudd, seen xéewal yokk.
Di ci teg nag taalibeem yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndaamaatu yor daayira bi ak fépp fu daayira Serigne Djily Mbacke nekk rek, lépp lu nu yéene liggéey Serigne Touba yàlla na egg ci darajaay borom Touba, ngëneelam ak darajaam. Jërëjëf soxna si.